Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di leen wax ni amaat nañu mbégte dikkaat ci seen rendez-vous d'actualité, di fas yéene dalal nag soppe. Donc di wax ni moom ca démb la, waaye tey nag ñu fas yéene maag moom faram fàccee actualité réew mi. Kooku nag mooy Ahmed Ndoye, di chroniqueur. Ngeen miin ko ca Sen TV ak mboolem plateau yi muy faral di joxe xam-xamam ak gis-gisam. Waaye tey nag dikk na fii ci këram Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Su ko defee ci kanam rek ñu daal di faram fàcce li lëmbe réew mi wala fi réew mi toll ci ay xew-xew. Ahmed Ndoye, nuyu naa la, mon cher ami, di la dalal sur Sénégal 7.
Mais maa ngi lay fay bu baax a baax, yaa Moussa.
Waaw.
Di kontaan ci retrouvaille bi. Comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Démb la woon kóllëre gu saxu ci dëgg.
Ndeysaan.
Diine lal ko. Wax dëgg Yàlla, chaque fois dama naan yow sallallahu ala Muhammad moo ñu boole. Su ma lay seetaan sax yenn saa yi dama naan dénkati naa ko sallallahu ala Muhammad. Loolu la su ma lay seetaan yenn saa yi daal ba yem sa vidéo, dama naan sama waa ji daal dénk naa ko sallallahu ala Muhammad.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Yàlla yokku. Maa ngi gis liggéey bi ah.
Dëgg la.
Maa ngi lay féliciter. Toujours égal à toi-même. Waaw, des fois ma cité la ay exemple. Su ñuy wax liberté de la presse, du ñàkk ñu ñëw ci waxtaan bi. Su ñuy wax lu presse bi dund ak régime bi, yenn saa yi ma cité la exemple.
Dinañ ci dikk vers la fin.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla dolli kàttanal, dolli sutura. Di nuyu borom kër gi. Ak soxnaam madame Ndiaye ak monsieur Ndiaye.
Gars yi namm nañ la nag, gëj nga fi Ahmed, gars yi namm nañ.
Waaw.
Moom bi ñu yëgee ni moom Ahmed Ndoye laa indi, ñëpp naa foo ko jaar.
Am na sama benn xarit bu ma woon ne ko damay dem nii Sénégal 7 benn interview, mu ne ma saa yow man ne woon nga ma da ngaa bàyyi interview. Ma ne ko mais ki ma woo mënu ma ko bañal dara.
Dëgg la.
Ki ma woo mënu ma ko bañal dara, dañu yàgg, kóllëre gu yàgg la. Donc ma leen di nuyu ñoom ñaar ñëpp nag, ñu baax lañ vraiment. Monsieur Ndiaye di référence, ay ngañ référence la ci réew mi. Nga bëgg wala nga bañ rek moo ci am. Waaye Yàlla def na nekk na référence ba pare.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Loolu kenn mënatu koo dindi.
Kenn mënu ci.
Léegi nag bu la neexee moom la, bu la naqaree moom la. Yàlla na ko Yàlla yokk fanam.
Amiin.
Aar ko, muccal ko ci pexe noonu.
Amiin.
Keroog nee naa sama làmmiñ sax bokk na ci li ko tooñ bi ma naan namm naa ay chronique bu Papa Ngagne Ndiaye, ak ci guddi ga ba may gis chronique boobu noonu ak lal bañ naan koo ma nañ ko daanaka benn. Yàlla bëri na sutura. Yàlla mooy borom kàttan, yàlla na Yàlla kàttanal.
Allahumma amiin.
Su ma limee nag tem ma juum.
Waaw, defe naa tuuti tuuti moom teel na la jox illustration sax. Xam naa bëgg na ñu njëkkee rek nga sànni ci kàddu ci témoignage. Parce que kilifa gi di sunu kilifa ci kër gi, waaye di kilifa ci penc mi ak taxawaayam ci paysage audiovisuel bi, rawatina landerneau journalistique bi, ñu gis li ko dal keroog. Mais foofu ñu war cee poser débat. Ahmed, sommes-nous finalement en sécurité, surtout yéen ñi nga xamante ngeen di baaxoo di def chronique ak di wax ci réew mi ak di wax seen gis-gis, Ahmed?
Waaw, xam nga déjà gannaaw bi ma ko masawuwaatee. Man dama tàmm di wax ne man duma ñee doomu aadama lu dul ma gis mu ëpp ma taalibe. Bàyyi ngañ dama ko fekk fii. Mënoon naa xoggaliku ngand ngandulu. Wane ne fii moom mooy PDG bi. Mais yenn saa yi ci biti fee nga ko fekk ci canapé bi mu toog di wér. Ñu tase Touba.
Ndeysaan.
War a dugg gisante ku tedd gi. Mais mu ànd ak discipline bi mu biñ ko xamee rek naturellement. Wane taalibe.
Dëgg la.
Wàcce boppam. Wanewul nii laa toll bi mu fekkee nit ñi ran, wanewul ne man maay bàyyi ngañ, maay def nii, maa def naa. Loolu ci laa ko nawee. Te loolu nag gis nga bu ko Yàlla defee ci doomu aadama, kenn mënul ci moom dara. Ba pare foo ko yóbbu mu nekk fa. Xam nga am taalibe, dama naan nit ñi buñ lay ñaanal nekk star. Nel a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, ñaanal leen ma ma nekk taalibe, ndax fu ne dinaa fa mën a nekk.
Dëgg la.
Te dara du muur sama bët wala dara du ma jàpp ne jomb na ma ci àdduna.
Dëgg la, Ndoye.
Yàlla def na nag loolu ci moom. Tey nag ñi ñu nekkal lii yëpp nuyoo woon na ca ngoro la. Xam nga avant ñuy tijji émission bi, maanaam la yaa Moussa, bu ñuy wax liberté wala nangam rek dama lay tudd. Li tax ma lay tudd, lii dafa nuyoo woon ca bu doonoon sëy la, dama naan lii ca doxaanante ba la nuyoo woon.
Dëgg la de.
C'est un processus boo xamante ne le Pastef l'a lancé depuis mu nekk opposition. Comment? Dañu ñëw fekk fi ay médias nekk fi, ñoom ñu préféré instaurer seen média wu bopp. Jot naa TV, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttali, moom lañ fi njëkk a lancé.
Bu baax.
Pour lan? Am seen média wu bopp pour defanteeg yeneen média yi. Malheureusement pour ñoom, Yàlla antu Jot na TV, sénégalais yi topp ñu leen ci. Ñu initier encore les lives de Ousmane Sonko, def ci lu ne.
Mais teewul live nit ñi mënuñu cee dëkk di ko seetaan, parce que seen pexe bu juboon mooy ñu koy seetaan, bañ a seetaan yeneen télé yi, nit ñi continuer di seetaan yeneen télé yi. Lan lañ def? Ut seeni chroniqueur, placé leen ci émission phare yi, ñu koy tagg, di ko bàkk, di ko forcer nit ñi, di gëmloo nit ñi ne sax daanaka du nit, bu samaan la, mu jaddiit la, mu lu mu kenn xamul rek, ñu bëgg ñoo gëmloo ne moom la. Alors loolu lépp biñ ko defee, yemuñu ci, parce que doyul, parce que bu nit toogee Sénégal 7 wax li muy wax, nit dem ci X SN wax li muy wax, keneen dem ci Y TV wax li muy wax, mu am contradiction, mu am débat public. Mais ñu ne loolu sax neexu leen. XFM mën nit di toog, par exemple groupe Futurs Médias mën nit di toog di wax lu wuuteeg seen chroniqueur bi toogoon Sénégal 7. Loolu du fi amee. Manifestation bu amee, nañ dem taal ko, nañ dem menacer nii, nañu def nii, nañu def nii. Li tax ma la doon citer keroog ba mu toogee di xas L'Observateur, di xas groupe Futurs Médias, traité certains journalistes de vendus, mais yow rek yaa gedd. Mais imaginez solidarité boobu bu ko corporation bi yëpp defoon.
Te bi ma koy def, politique taxul. Danga may may sax ma fàttali leen. Ndax yow xamee woo ma politique.
Déedéet.
Bi ma ko defee, principe ak gëm suñu métier. Ndax kenn du nu tuutal ak koo mën a doon. Te bi ma ko defee, ñu dëkkal ma ne makee ma ngem, ñu dëkkal ma ne ma den ma fay, ñu dëkkal ma ne ci système bi laa bokk. Waaye tey les mêmes personnes ñoo wëlbatikuwaat ne est-ce que man faruma ci ñoom. Ma ne dañ maa xamul, waaye xëy na bu ñu leen laajoon yéen ñii ma nekkal, dinañ xam man liberté bi Yàlla def ci man.
Man Mais keroog ba nga ma woowee téléphone avant ngay ñibbisi, loo ma wax? Da man nga woo boo fa, man fàttewuma loolu. Moo tax daf ma marqué à jamais.
Exactement.
Parce que da nga maa woo téléphone ne ma woo naa Diallo, jotuma ko. Mais conférence de presse bi ma ñëwoon fii, dañ ne ma woon conférence de presse la, du déclaration de presse, j'ai droit à des questions. Joxuñu ñu ñu laaj question ba pare mu taxaw fi di xas média yi. Man duma ko fi xaar, damay ñibbisi. Bu ngeen ma gisee ma ñibbisi nag, xam leen ne lii moo tax ma ñibbisi. Ma ne la yaa Moussa, fu laay jaay Dakar, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala.
Ñu bëri ci ñoom nag loolu lañ ma jàppal.
Waaw, mais maintenant ful la jooju nga am. Ña fa nekkoon ñëpp, bu ñu ko defoon tey jii, du ñu àgg ak ñoom fii. Tey bu ñu demee bay oser, le Pastef dem na ba mel ni ñoom lañ jox prérogative ñuy wax média bu baax, média bu bon, journaliste bu baax, journaliste bu bon, journaliste bu aay, journaliste bu aay. Man dem naa ba ne nii, mais est-ce que du ñoom ñooy correct wala appel, wala ñoom ñooy jeune reporter, ñoom ñooy joxe notation yi léegi quoi, ñooy wax média bu ñu war a seetaan? Et dem ba ci biir, ils ont tenté le boycott. Nañu boycotté nii, nañu def nii, nañu def nii, ñëpp toog di seetaan. Lan moo gën a scandale? Média yi nangu ko ba léegi, loolu daf ma jaaxal. Yaa Moussa, dañuy dem Assemblée nationale voter ku nekk budget ci réew mi, ci koppari réew mi. Li tax ñu ko fay voté jarul sori. Mais pour sama classe gi jàngul, ñu xam ne li tax ñu koy voté assemblée, yóbbuwuñu ko primature, yóbbuwuñu ko présidence, parce que foofu mooy pencum ndaw réew mi. Ñun waa réew mi, foofu la ñu moom. Foofu la ñu am ay ndaw yu ñu fa yónni, ñu ñuy xoolal ñun suñu alal fu muy dugg, fu ñu ko war a jaarale, kan lañ ci war a nattal nangam wala nangam wala nangam. Kuñ ci joxoon daaw 1000 francs, ren ndax dañ ko ciy joxaat 1500 wala dañ ko ciy jox 500, wàññi 1000 francs yi. Ñun ñooñu la ñu yónni pour ñu saytul ñu loolu. Foofu bañ fa demee, ñu nattal primature mu jot, ñu nattal présidence mu jot, ñu nattal assemblée ma ca boppam mu jot, nattal santé, nattal éducation, nattal sport, nattal ñëpp. Waa nattal presse, ñu nattal presse 2 ans successifs, kenn joxu leen. Li may bañ a tudd ndax aide à la presse lañ koy waxee, ma ne leen du ndimbal, ñun ñoo ko moom. Suñu déem la bayu buyu kii daxaaru kee moom la ñuy dajale jox ci ku nekk lañ jox primature mu moom ko, ñuy jox kii lu moom ko. Kon primature aide à la presse lay jot, aide lay jot, aide primatoriale lay jot. Ah, bu ñu ko joxee budget, loolu aide la. Léegi bu ñu nattalee ku ne ba war a jox presse bi, ñu tuddee ko aide. Déjà le nom, l'appellation, ça me dérange. Fii kenn ñaanu fi ndimbal, kenn kéemandew fi dara, lu ñu moom la.
Jéem nañ ko soppi sax, def ko les fonds d'appui.
Oui, même appui bugguma. Lu ñu moom la, c'est-à-dire nañ leen ko jox. Maintenant ñu téye ko. Biñ ko téye, kan lañ fi wax ne lii moo tax ñu téye ko wala dem na fee? Dañuy réformer. Réforme bi lan la? Xool, yaa Moussa TV neexu leen, ñu ne nañ ko tëj. Ahmed Ndoye TV moo leen neex, ñu ne Ahmed baax na, matale na mbir yi. Ciblé ñu leen neex, téye ko presque 2 at, xëy bés ne joxe nañ ko, jox ñi leen neex, bàyyi ñi leen neex.
Te joxe bi, il a fallu ñu exiger leen.
Waaw.
Ne génnee leen rapport yi, mais joxe woon am na ñu ñu joxoon.
Léegi imaginez loolu lépp nga seetaan ko.
Donc lii ñuy jéem a def Baye Ngagne Ndiaye, def ko keneen ak keneen, suite logique bi la. Parce que ñun ñi nekk ci média ñoo ko accepté. Leneen li ma gën a naqari, wax naa ko fu nekk, mooy Yaa Moussa day toog fii analyser, mais Ameth Ndoye dem Seneweb di xas Yaa Moussa, sol mbubu militant wu Ousmane Sonko, te ñu bokk corporation. Léegi kooku nan la ñuy respecté? Mais du ñu mës a respecté.
Exactement.
Parce que am na ci ñun ñu ko wan ñàkk fayda. Mais heureusement, li ma tàmm di wax, ña doon baax démb ñu ngi baax ba tey, ñi amoon fulla ak fayda, am jom ak ngor, ba tey ñu ngi koy am.
Exactement.
Te quel que soit alpha, bu ñëpp raser les murs wala ñëpp tëdd joxe seen bopp, ñooñu duñ ci bokk. Yàlla dogal na Baye Ngagne Ndiaye si la bokk démb ak tey. Xaarul ba tey, bokkul ci ñu ñor tàbbi, xaarul ba tey di doog a wax. Dafa wax démb, doog a wax tey. Man dama koy ñaanal Yàlla, man loolu laay wax. Nee naa man du ma ko encourager, du ma ko wax leneen ak xaw ma lu ma koy wax. Xam na li muy def, xam na li tax mu koy def, yàgg na ko def ndax réew mi. Mais bu ko réew mi fayul, Yàlla dina ko fay. Te Yàlla ku mu sàmm aar la nga am kaaraange. Bëgg nit tëjoon tëj nit nag taxul nit ki tëju de. Waaw, xaw ma ndax dégg nañ wax bi. Bëgg nit tëju taxul nit ki tëju.
Dëgg la.
Bëgg ngaa tëj nit, ay mbiram gën a tijjeeku. Nga bëgg wàcce nit, ay mbiram gën a kawe. Waaw, nga tëj ko nii ci zaahir, mu gën a ubbeeku ci baatin. Waaw, fii nii kenn fii ci réew mi mënoo am pouvoir ba tëj ñu lu ëpp luñ tëjoon maam borom Touba.
Dëgg la.
Wala luñ tëj yonente Yàlla Yuusuf. Kenn mënu fee am pouvoir boobu. Waaw, loo ñu tëj tëj dig ñu tijji. Waaw.
Waaw. Te Sëñ Tuubaa sax daa mujj jéggale jëllale. Fawtu afawtu anil ahdaaxi turan li wajhi man nafahum li xeerixi sarmadan la sa at fa.
Li moo tax ma lay
Mbokk yi, bu ko defee nag muy point wu njëkk we ñeel sunu métier bi ak liñ ciy dund, waaye di leen wax ni ñun amuñu fi jotu bañ kenn wala di bëgg kenn. Li nu am mooy sunu métier bi, koo mën a doon ak foo mën a far, ñu dalal la nga wax sa xalaat. Te journaliste vraiment bu matee li mu doon, xoolu train bi ñëw à l'heure vraiment. Kon mbokk yi, Ahmed Ndoye, loolu nekkoon point bu njëkk ba. Léegi nag ñu xuus nag ci waxtaan wi. Point bu njëkk ba dama koy jagleel li war a xew Mbour, parce que nag dafa mel ni coalition Diomaye am na bés bu màgg bu ñu woote foofu ca Mbour 9 mai. Alors bés boobu nag commencé na susciter polémique, ndax Diomaye dafa nar a fësal keroog wala dëggal boppam ni léegi c'est acté que ni xàll na yoonu boppam. Waaye li nu jaaxal mooy ci interview gu mujj ga ba tey jàpp na ni mi ngi biir Pastef, ak xëy na yi mu wax comme ay leeral ci diggante ma ki nga xamante ni moom mooy tey Pastef, rawatina mook Ousmane Sonko. Naka lañ mën a jàngatee fi mu ne ni situation gu ñu nekk ni wala ëllëg yi ñu jëm au sommet de l'État, li ci xew ci dualité?
Waaw, yaa Moussa, xam nga, j'aime rappeler l'histoire. Et dama bokkoon dès le début bi ñuy gëmloo ne man xaaruma ba xuloo am bi ñu faloo.
Mais est-ce que xuloo am na réellement, Ndoye?
Waaw, dinaa ci dikk. Xam nga, bi ñu faloo, ñu def nomination premier ministre, man ma ne man de su ma nekkoon conseiller politique bu Ousmane, du dugg ci gouvernement bi, pour la bonne et simple raison: quel que soit alpha, il sera comptable du bilan. Politiquement, dafay tax Sénégalais yi découvrir le mythe. Ousmane, c'était un mythe là. Alors nekk premier ministre dafa tax ñu découvrir lu bari ci moom. Alors que su demoon toog këram, nekk le conseiller du président, toog de loin, gis nga lay boobu ñu bëgg a imposer nii ci kanam, ñu ngi koy commencer di wax ndànk-ndànk, ci la doon valable, mooy layu bu doonoon moom moo nekk président wala bu doonoon moom moo jiite gouvernement bi. Lay boobu bu boobaa doon na valable et bu boobaa dina am argument de campagne su demee 2029. Alors bu duggee ci gouvernement bi, luy xew mooy que ñi mu bëgg, ñi ko tàmm di gëm ci lu mu wax. Mais les gens qui réfléchissent, saa waay, Ousmane su waree dem campagne, lan la ñuy wax? Gouvernement bi baaxul woon. Ñun ñi am xel ne ko ku ko jiite woon, mu ne leen gouvernement bi liggéeyul woon. Ñu ne ko waa ku ko jiite woon, ku ko doon manager? Mu ne gouvernement bi il a échoué. Ñu ne ko waa qui était à la tête? Il est comptable du bilan parce que moo ci dugg. Maintenant nag bëgg ci raxasu comme ça, foofu lañ toll, phase boobu mu bëgg raxasu. Jomaay na ko doo dem, diwtiir jaa ngi nii, saa yu demee bay dem mu fompaat ko ci diwtiir gi.
Mooy li nga wax sànq, mooy dama am confiance ci moom. C'est un message à décortiquer. Mooy waa ji laa wóolu, bàyyi koog lépp, bu doxee moom la, bu doxul moom la. Loolu la nekk di ñu wax. Léegi nag waa ji après moom mooy xool nan lay bëgg a gëmloo Sénégal yi ne affaire bi doxul woon, Diomaye la. Beneen bi mooy, yaa Moussa, ci histoire politique, man de xaw ma ban président moo tàmbali, ban gouvernement moo tàmbali ak un président toog fa ba mandat bi jeex. Man xaw ma ko. Boo xamee nga wax ma ko, bu ko internet yi xamee ñu bindal ma ko.
Bii peut-être mën na doon exception.
Mais c'est pas possible, c'est pas du tout possible. Xam nga lu tax? Ñu bokk teen laxasooy goj. Sëñ bi, nuroo ay ambition yu bëri sax dafay indi problème, bokk gis-gis bu bëri dafay indi problème. Nit ñi faw ñuy wuute xalaat, faw ñuy réeroo. Maintenant nag hauteur ak dépassement bi nga xam ne war nga ko am pour bu réeroo amee nga nangu say juumte, foogu ma ne en tout cas ñu am na ko. Et tey jii nit, yaa Moussa, costume bu rafet bii nga sol, bu doonoon maa la ko may, nga gërëm ma, sant ma, wax say mbokk ne maa la ko may, am li gën a cher ci yow muy doom, nga tuddeewaat ma ko, tuddeewaat sama yaay, wax ne 10 at yaa ngi maa ngi sonn pour yaa ngi sonn pour ma jot lu baax, waaye man ci 10 jours jox naa la ko, gërëmaat ma, santaat ma, ne boo sañoon man du ma nekk sax premier ministre, yam si damay super fort. Waaye léegi lu ñu bëggaat? Mu ne ko yaay rabbi samawaati wal ard. Alors fu ma foo romb ma ne la yaa Moussa, costume bi ma la mayoon. Foo romb samay mbokk ñu ne la yaa Moussa, costume bi la Ahmed Ndoye mayoon. Boo xëy see ñoom yaay tuuti naan la costume bi la Ahmed may. Waaye bu yàggee, yaa Moussa, nga summi costume bi, baal ma, ne ma merde ak sa costume. Yow la Yàlla jaarale nga fal ma président rek, fu ñu toll danga ma ko war a fàttali ne ma waroo am gëdd, waroo am dayoo, waroo am fulla, waroo doxal.
Mais boo ko fàttee tamit, est-ce que Ahmed duñ def taxaw seetlu fàttali la ko? Parce que lu waay mën a wax tamit, pouvoir bi tamit nag liggéeyu Sonko.
Waaw, xam nga yaa Moussa.
Ah.
Yaa Moussa.
Bu fekkee Jomaay tamit dafa dem ba bëgg jël weneen yoon wi nga xamante ni ci pacte bi wala ci ànd bi wala ci projet bi li ñu waxante woon mi ngi koy bëgg teggi, parce que gis nga entre temps mu am ñu ñëw ci keppaaram ñoo nga xamante ni ba mbir yi di tàmbali kenn gisu leen woon. Est-ce que tamit y a pas lieu les patriotes à travers seen leader tamit ñu def taxaw seetlu ne mais kii nag, est-ce que nag du ñu def taxaw seetlu wax ak moom? Te gis nga sortie yi mujj yi ñu ngi fàttali la vraie histoire démb ak barke ni mbir yi tëddee, mais wuuteeg moom chef de l'État position gi mu jël keroog ci histoire bi ni mu demee. Comment comprendre tout ça, Ahmed?
Waaw, yaa Moussa.
Waaw.
Il faut que sénégalais yi ñu wax ma. En tout cas man, à un moment donné je me perds. Il faut sénégalais yi ñu wax ma. Nit boo jox nguur, ngeen ne ay xarit ngeen. Ci bi nga ko joxee nguur, li ma la wax ni yëpp mu toog wax ko ouvertement, ñëpp dégg ko, ñëpp dégg nañ ko, non? Mu tabb le premier ministre, décret bu mu moom, même bu fekkee yaa ko fal, yaa jëli woon sax palais bi indi ko ba këram jox ko ko, mais décret bi moo ko moom, mu delloo la ko. Mais sëñ bi, ñuy def ay mbir mu fexe primature gën a am doole, sa cabinet sax ña fa nekk ñu jox leen rang wu ministre, muy diplomatie bi mu jël lu ci ëpp dénk la ko. Le monde arabe sax ñu ne yow la ko bàyyee. Voyage yu président yi war a def yu bëri mu bàyyee la ko. Amaat doom ci diggante bi, tuddee ko sa waajur bu jigéen. Waaye yaa xëy dinañ ma wax luñ bëggaat bu weesoo ne ko yaay Yàlla, lan moo des? En fait, il faut que les gens me disent concrètement lii la Diomaye def. Maintenant, s'il s'agit de Diomaye président, Diomaye moo wax te li mu wax lu factuel la. Yaa Moussa, entre dégg naa, entre kii wax na. Diomaye lu mu wax concernant Diomaye président, ñun ñëpp fi la ñu fekk. De source sûre, ba ñu naree renvoyer élection yi, Mimi bokk na ñi ci xar tànk tubayam, daw dem fekk Diomaye kaso, yëgal ko ko, informé ko ne ko nañu gaawantu jëli suñu fiche parrainage, dox ci, wax ci, ànd ceeg ñi mu war a ànd. Abdourahmane Diouf, de source sûre, daa waxoon ne du soutenir Pastef. Diomaye moo tax mu Ñëw ànd ci coalition Diomaye. Waa ku des ku ñëw bi ñu accéder ci nguur mi, ñaar ñi dañoo yokk a tax ñuy xarab. Waaw, léegi ma bëgg la laajaat. Xam naa sax doo ma tontu ak sa position ak sa posture fi mu toll doo ma tontu. Mais yaa Moussa, nan nga mën a comprendre benn groupe de personnes ñuy xëy nañu yaa Moussa ku baax la, tagg la, yëkkati la, ñooy xëyaat quelques jours après ne ñu yaa Moussa ku bon la? Ñooñu xëyoon nañu Mimi Touré ku bon la, du nitu dara. Ay fàttaliku sax dem nañ ba àggoon ci affaire bu Bambey, moom ak Ousmane Sonko, mu naan ko tata Mimi doo bokk, mu naan ko Ousmane yoruma carnet nangam, waxte nañ fi sax yooyu. Ñoo toogaat quelque temps, Mimi ñëw rejoindre seen coalition, ñu ne ñu Mimi ndeke ku baax la. Yaa ngi fàttaliku, dama lay jox seen terme, man lu may wax day am ay dalil. Ñoom ñoo ñu doon wax ne, ñu ne leen: mais yéen a ñu doon wax da ngeen xeex système bi, yaa Mimi Touré, yaa nangam, yaa nangam. Ñu ne non, non, xeexuñu ay nit, système bi lañ doon xeex. Xanaa xamoo leen APR sax du ñëpp a bon, am na ñu fa baax. Ñi fa baax nag, bu ñu ñëwee rejoindre ñu, ñun dañuy ànd ak ñooñu. Alors Mimi dafa bonoon, finalement dafa mujjee baax. Dans APR ñi fa baaxoon, Mimi ci la bokk. Moo tax bi mu ñëwee ñoom ñu uuf ko. Ay ci commencé tagg Mimi, jox ko rôle bu central ci campagne bi. Ñu dem ba léegi Jomaay président am, Jomaay dénk ko, on retourne nous dire que Mimi baaxul, mooy seytaane bi, moo nar a yàq diggante, moo def na. Alors nit bu sensé lan lay téye? Ku mel ni man du ma bàyyi Mimi de, yow laay bàyyi. Parce que yow la say wax di waroo chaque jour. Moom nga def Abdourahmane Diouf, moom nga def Thierno Alassane Sall ba mu jénnee livre bi jénn ci Macky Sall, moom nga ñëwaat def ko quelque temps ba muy campagne législative ñàkk ànd ak yow, nga ne ñoom ñëpp ay pion wu Macky Sall la. Moom nga def Barthélémy Dias, moom nga def Khalifa Sall, moom nga def Bougane Gueye Dany, moom nga def jëf. Maintenant bu fekkee chaque fois yaa may indil ne ma téyal ku baax la, yaay toogaat ba mu yàgg ne ma wàccal ku bon la, balaa may wàcc loolu yow laay wàcc. Parce que yow chaque fois say wax day woro et chaque fois sa casting baaxul, même dans le management sa casting baaxul, parce que saa yoo indee après finalement da nga naan ma baaxul, mais kon yow yaa njëkk a bon. Alors léegi nag ñu dem ci situation boo xamante ne ni situation politique la. Le président de la République keroog wax na ko sax ci biir waxam, damay politique.
Bëgg a des Pastef, bëgg a ànd ak coalition Diomaye. Si j'ai bien compris la démarche de Diomaye, elle est incompréhensible, cette démarche.
Non, c'est stratégique.
C'est pas par, c'est paradoxal.
Selon moi, c'est stratégique.
Yaa ngi saxal ni tu restes ancré dans Pastef, fàttali nit ñi fi nga jaar a Pastef ak li nga jëf Pastef, liñ koy reproché. Moi li ma def daanaka benn instance rek la ci taxawalul, te boobu mi ngi ko fekk kaso. Alors tey sa lépp, say activité ñi ngi koy defal du waa Pastef, waa coalition Diomaye la.
Waaw, yaa Moussa, merci beaucoup. Celle-là, c'est vraiment pertinente. Xam nga, vous savez.
Waaw.
Damay njëkk ci jeu politique bi ñu nekk ñoom ñaar.
Jeu.
Waaw.
Ok.
Li nga ma wax nii, est-ce que règlement intérieur u Pastef bi mu ne da ko bind, da ko accepté? Na nit ñi dem xooli règlement intérieur u Pastef. Dafa wax ne boo nekkee dans Pastef, amoo droit dugg ci beneen coalition bu dul coalition bu Pastef taxawal. Amoo droit créer beneen coalition lu dul coalition bi Pastef taxawal.
Baye Mayoro ko fa defoon te dañ ko génne.
Amoo droit créer sax mouvement dans Pastef te du Pastef, la direction moo la jox ndigal.
Ndigal.
Ñu ne yii yëpp boo ko defee wàccoo nga ak règlement intérieur bi.
Waaw.
Waa Jomaay deful yii yëpp.
Exactement.
Yii yëpp mu ngi koy def. Yàlla coalition app moom mu ngi coalition Jomaay président. Waa léegi la direction de Pastef, la présidence de Pastef, lu muy xaar pour dàq Jomaay?
Laaj naa leen ko à maintes reprises, ñi ma fi faral di dalal te bokk Pastef wala tey di défendre Pastef. Il parle de stratégie. Duñ ko may li mu bëgg ndax amuñu jot boobu. Mooy seen
Moo tax ma ne dañoo nekk ci jeu politique maintenant.
Parce que ki ko defoon dañ ko dàq.
Léegi autant li ma mënee wax lu tax Ousmane Sonko dàqul Jomaay dans Pastef, mais Jomaay lu tax nga mën a taxaw naan muñ la leen ma nit bu nit boo demee ba tolloog moom fii, nit bu defee nii bugguñu, soxlawuñu messi, soxlawuñu nangam, soxlawuñu nangam. Dans ce cas là lu tax dàqoo ko sa gouvernement?
Weesoogul de.
Waaw, non, non, on parle du moment T. Xam nga même dàq Diomaye Pastef aussi weesoogul, mais moment T bi ñu nekk nii, lu tax moom it jëlul responsabilité am dàq ko? Loolu c'est Diomaye. Maintenant Ousmane, lu tax jëlul responsabilité am démissionné bu fekkee amul lu ko neex dans ce gouvernement?
Non, Ahmed Ndoye, Ousmane wax na la lu tax du démissionner.
Non, waxul lu tax, dane du démissionné rek. Li tax kay waxagu ko.
Dane du démissionner, mais li tax Waxal.
Du liggéey li muy liggéey ba noppi ba àgg fii tamit nag, mu bëgg a gedd wala mu bëgg a bàyyi.
Ah bon?
Ndax am na ñu ñëw ci rendez-vous bi.
Après ñu xool lu mu liggéey. Non, attends.
Waaw, te bientôt dina dévoiler 2 ans mi mu def à la primature, def bilan à mi parcours. Ñun yaa ngi ree.
Non, ay caaxaan la quoi. Primature ba lan la ma ne am bilan? Primature, gouvernement lay gérer, donc soit day nekk gouvernement bi mooy def bilan, soit voilà.
Ok, léegi pour bañ a perdre fil conducteur bi, kon meeting bi nga ne c'est stratégique.
Oui, non, meeting bi.
Waaw.
Meeting bi déjà. Enregistré lii ma lay waaj a wax nii de.
Ay ca yow rek la ñuy déglu, Ndoye.
Non seulement dinañ ci def seen démonstration de force. Ñi ñu doon wax ay cabine téléphonique lañ yor. Yaa Moussa, politique, ku yoragul mën nga xalaat mu ñàkk yenn base yi si Sénégal nu muy doxee, ñu baal ma, mais ku yor créer base comme lii ci moom. C'est-à-dire celui qui a le pouvoir, c'est pas pour rien ñu tuddee ko pouvoir, mais force la, pouvoir la. C'est-à-dire si tu as le pouvoir et tu n'as pas l'intelligence de pouvoir se servir de ton pouvoir, mais saa waay, kon yow dénk la réew sax wóorul. Ah, dañoo jëm ci xeex, que ça soit guerre douce, que ça soit voilà, ñoo xam ne en tout cas ñu ngi ci joŋante, dañuy léewtoo, coup de poing yi commencé naa jënd, en tout cas des pics ñu ngi dem, ñu ngi ñëw. Et le président de la République, ni ma ko tàmmee joxe exemple, du ma sori moom ak ñaari jabaram de, pour nga comprendre ne mobiliser jafewul ko yor pouvoir. Le président de la République amul ndey, amul baay, amul frère, amul umpaañ, tante, bàjjen, rakku pap. Waaw, boo ci boolee ñooñu, ku ci nekk ay xaritam, ay wëllërim démb ak tey, mu war leen a wax: "Sama doom mooy président léegi, damaa bëgg ngeen jàppale ko." Yaay ji war a def noonu. Alors frère am ak sœur yi, seeni jëkkër, seeni beau-père, belle famille d'une manière générale, pour gàttal, frère am yi comme sœur am yi. Alors ñu doog a ñëw ci moom. Am na ay promotionnaire, am na ñu mu bokkaloon lël, am na ñu mu duggandool école, am na ñu mu bokkandooloon université, promotionnaire d'une manière générale ci secteur yëpp. Ces relations yu démb bokkul ak yu bees yu tey yi bi mu nekkee président. Ñooñu ñëpp, ku ci nekk am ndey, am baay, am rakk, am famille. Nga ñëw ci Absa, mu am ndey, am baay, am ay frère, am ay sœur, am ay mbokk, am famille, am ay am di jàmm, nekkoon Paris am fa ay xarit, nekkoon fi Sénégal am fi ay xarit. Ñooñu ñëpp war a xam ne Absa mooy première dame, war a ñëw à ses côtés jàppale ko. Mari xoon la même chose. Waa léegi lii ma la wax ni, wax ko ci Mimi, wax ko ci Abdourahmane, wax ko ci keneen ak keneen.
Kon daal on va vers une grande mobilisation à Mbour.
Yaa Moussa, maag yow kóllëre gi ñu séq, yaa Moussa, bu ma Yàlla defoon président de la République, matuma ko, doon ma ko, mais bu ma ko Yàlla defoon, yaa Moussa, yaa Moussa, si je te sollicite ak kóllëre bi ñu séq, yaa Moussa, di nga bañ. Dootoo raisonner politiquement. Da ngay raisonner ci kóllëre: sama xarit dénk nañ ko loo xam ne amaana yan bi diis na ci moom, naa dem jox ko coup de main. Et soo mënee mobiliser sa jabar, da nga koy def. Soo mënee mobiliser sa xarit, da nga koy def. Soo mënee mobiliser sa mbokk, da nga koy def. Mais madame Ndiaye du ma ko bañal, yaay tuuti du ma ko bañal, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que am nañ kóllëre te ñaawul. Maintenant léegi vouloir ou nan laa ko mën a waxee, bëgg a gëm ne en fait yow rek la nit ñi bëgg, wala à part yow bëgguñu keneen. Saa nag xam nga lu koy waral. Boo nekkee ci pouvoir aussi, da lay def genre dof boobu, da lay dof loowee noonu pouvoir. J'ai rappelé rek, yàggul dara, sama benn xarit ma koy rappelé keroog bi socialiste yi en 98, Wade di ñëw aéroport Léopold Sédar Senghor bii fii ci Yoff, fees dell ak nit. Yaa Moussa, jour boobu noonu les socialistes dañ doon wax: "Ah, ñii ñëpp boo demee amuñu carte." Alors Djibo Ka jénn, Moustapha Niass jénn, ñu ne ñooñu amuñu sax mbooloo. Alors xam nga lu xew mooy discours yi yàgg na fee am de. Bi ñu jógee ci premier tour yi dem deuxième tour, Djibo Ka dem rejoindre Wade. Non, def retour am dans le Parti socialiste, Moustapha Niass des ak Wade. Ñu ne Djibo Ka de li mu yor rek bu ko indee ñu gañe Wade. Dégg nga, dañ doon wax ne amul mbooloo. Bi mu génnee, bi mu defee retour ci ñoom, ñu ne li ñu yor bu ko kiiwee rek ñu gañe Wade. Xam nga li ma la bëgg a expliquer? Loolu raisonnement wu ku nekk pouvoir la. Da lay dof loowee noonu.
Maanaam fi mu toll nii jàpp nañ ne, c'est-à-dire ñoom rek ñoo am mbooloo.
Ah, mais statistiquement, on peut les aimer comme le contraire. Pastef wala Ousmane Sonko, mais du point de vue politique, du point de vue statistique, tey kenn mënta nier seen ancrage ak seen taxawaay. Ñoo jiitu ci langue wi.
Waaw, moom kañ.
Débat bi kay mooy est-ce que tey jii ni li Diomaye nar a indi wala ñi mu nar a àndal, wala bu fekkee dina assumer def confrontation, def duel bi, ndax dinañ mën a tëkku wala dinañ mën a tey jii ni jàkkaarloo wala jàmmaarloo ak li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko?
Yaa Moussa.
Waaw.
Nee naa la.
Waaw.
Politique, li nga am ba téye ko, li koy natt mooy élection. Parce que mën nga di dem sax di jege élection, muy ruus te doo ko yëg. Parce que nekkoo fi di compter di compter waat, te amoo appareil bu lay compter loo di la compter loo waat. Nattukaay bi genn la, muy élection, urne yi. Alors Ousmane Sonko ci 10 at yii, en tout cas jàpp naa depuis 2017 bi muy jàll plus fort reste ba jon yàllay tey yi, politicien bi ëpp mbooloo, ëpp constance, ëpp aura Sénégal moom la.
Loolu moom réalité la.
Xam nga loolu leer na, mais nangul ne ci 12 at yi mu politique, benn élection la mës a gañ. Xam nga ndax comprendre nga li ma wax? Ah, am nga mbooloo, am nga aura, waaye benn élection nga mës a gañe. Te man lu factuel laay wax, waxuma ay moo fal Diomaye, moo fal Barthélémy Dias, moo teg maire, moo teg député. Ma nekkuma ci yooyu, parce que loolu kenn mënu ko calculer, c'est pas palpable. Mais li ñu war a jàpp, loo xam ne mooy la vérité des urnes, Ousmane Sonko en tant que Ousmane Sonko dem ak le parti Pastef cundum gagné élection benn yoon la, muy législative yi passé. Personne ne dira le contraire. Maire Ziguinchor sax ba mu koy gagné, c'était dans le cadre de la coalition.
Mais il a gagné aussi, Ndoye.
Non, moo tax.
C'est une victoire.
Non, xam nga lu tax Waaw, xam nga lu tax ma indi ba muy gagné maire Ziguinchor?
Ndam la, waaw.
Moo tax ma ne la le Pastef avec Ousmane Sonko seul dem élection gagné ko législative yii la. Maanaam nga dem ci urne bi, nga fekk fa le parti Pastef, këyit gi Ousmane Sonko jiite ko. Législative yi passé yi kese la. Beneen élection bu fi am laa la wax, coalition jot na la demee woon, coalition Yewwi Askan Wi wala coalition Diomaye président. Te lii mooy dëgg te kenn du ko weddi. Maintenant comme benn yoon boobu la mës a gagné ci 10 at yi, pour ñu nattaat ko, dañuy bàyyi ba demaat élection. Maintenant nag pour le Diomaye président, samedi laa la wax, moo tax ma ne la téyel lii. Non seulement dinañ mobiliser, mais xoolal véritablement, parce que mot bi bugguma mu koy wax, mooy seen mot boobu ñuy wax GG. Véritablement wu GG entre Diomaye président ou ak Pastef fa lay commencer.
Mais à qui profite ce duel là? À qui profite ce duel bi nga xamante ni déjà c'est acté, ñu ngi koy commencer dund, tàmbale ko au sommet de l'État, mais tàmbale ko tamit dans la réalité politique? Même aujourd'hui on parle de pro Diomaye et de pro Sonko, ci ñoo xamante ni démb bi leen ñëpp di wóolu, am ci ñoom yaakaar, nekkul woon résultat bi, Ndoye. Ba finalement sax ñu koy reprocher, même les journalistes dans vos plateaux, on ne parle plus des sujets yi nga xamante ni économie la, Tabaski gii di ñëw, li soxal tolluwaay rek, mais finalement léegi politique la ñuy wax, élection 2027, élection 2029. Comment comprendre tout ça? Nga tënk rek laataa ñu ñëw ci yeneen points yi.
Waaw, en tout cas personne n'en sortira gagnant. Y a que le Sénégal qui va perdre encore une fois. Histoire bindati ko ni ñu perdee ci diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor. Ku ci gagné? Sénégal moo perte. Ni ñu perdee ci ñàkk profité wu ci xam-xamu Idrissa Seck ndax dualité moom ak Wade, Sénégal moo ci ñàkk. Et la continuité bu ñu waroon a am ci PSE ak Amadou Ba lim ci def yëpp, xëccoo biir APR diggante Amadou Ba ak Macky Sall am na am amul, mais en tout cas lu ci bëri jàpp naan looloo ko yàq. Maintenant suñu ñëwee ak espoir bu ñu bëri amoon, en tout cas 54 % ci ñii, 2 ans cote ñu duggal ñu ci coow lii, fa muy yem kenn xamul Ndax ay moom dañuy xam fu muy commencer, waaye xamuñu fu muy yem ak bopp ya muy tojaale. Donc ñun ñooy perte. On va perdre de l'argent, de l'énergie et du temps ci loo xamante ne nii mënoon nañ ko éviter. Waaw, mënoon nañ ko éviter. Maintenant nag, xam naa ne li leen nar a tromper mooy jàpp ne waa ji amuti mbokk, amuti xarit, amuti militant, amuti dara, mën nañ ko nappaaje jàll dem. Ça, c'est mal connaître un président de la République, quel que soit ku mu mënti doon.
Diomaye mën na créer surprise.
Sëñ yaa Moussa, nañu seetlu nit bi ki nga gisoon mu taxaw ca hôtel ba.
Mais Ahmed, Parce que Ahmed, statistiquement, Diomaye, du point de vue statistique, parce que tamit ni nga nattee Ousmane Sonko ba am loo ko nangul ci parcours am. Tey Diomaye, quelqu'un qui a du mal à gagner yow sa bureau de vote, rawatina sa dëkk, sa gox, tey base politique am tey foo koy situer, dooleem Pastef la, te tey fi mu ne nii mook Pastef daanaka mun nañ wax ni yoon yi tasaaroo na.
Non. Xaaral ma wax la, Pastef musu ko jox doole parce que
Diomaye mii ci lan la nar a sukkandiku? Xanaa doo mën a ci coalition Diomaye bii la nar a sukkandiku?
Mais justement
Ndax ña fa daje ñëpp tamit, du point de vue statistique, est-ce qu'ils font le poids?
Ah d'accord, maintenant.
Ah, parce que moi aussi j'aime raisonner en termes de factuel comme ni ñu koy defee.
Oui, mais merci beaucoup, dinaa la
Moo tax ñu mën a njort ni ëllëg gi ñu jëm, est-ce que dina profiter ci Diomaye?
Maintenant Diomaye, Pastef moo ko jox doole. Mais pourquoi bi mu bëggee mairie dëkkam gañëw ko? Kon Pastef ban doole la ko joxoon? Mairie dëkkam sax bi mu ko bëggee, Pastef ko ngem mu ñu duma ko. Ça, il faut qu'on soit raisonnable. Après on me dira que ne présidentiel ak Ak local bokkul.
Législatif. Ak waaw, bokkul.
Xanaa kiy fale moom benn la, nangu nañ ne Ousmane mooy fale. Ah, lu tax nga mën a fal def le qui peut le plus peut le moins, nga mën a fal nit président de la République, gox goxaan mënoo koo jox mairie? En passant, comme nous sommes dans le département de Mbour, bul fàtte ne maître Abdoulaye Tall dañ ko dóor foofu, dañ ko dóor à Mbour ak yeneen i leaders yu mu ngemboon. Alors cette théorie de mooy falaate, xanaa kon moom daa jéngoon ci biir njabootam di xool ñu muy fal ak ñu dul fal. Alors joxo ko doole ci. Léegi yow Jomaay bi doon bi pertoon Njagañaaw, Jomaay boobu xam ban Jomaay la woon? Mooy simple ak inspecteur des impôts, ñu baal ma, mais pour li may suite bi la ñuy comprendre lu tax ma wax simple. Simple ab secrétaire u parti politique, un président de la République la léegi. Moo taxoon ma wax simple pour ñu xam dimension wu nit ki fi mu jóge ak fi mu nekk. Quelqu'un qui a les renseignements, ku am caisse nerf de la guerre, caisse noire, am ay conseillers techniques yu mu amul woon ba muy uti Njagañaaw, mais également am lu baree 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 bari loo xamante ne ni gagné na ko en maturité. Moo tax ma ne la waa ji doon njëkk def conférence de presse ci hôtel ba ak waa ji nga gis keroog mu toog ak journaliste yi, boo xoolee, est-ce que même nit ki la ci maturité, ci aisance, ci posture, sur les sujets nan la koy attaquer? Keroog bi ñu ñëwee ci sujet candidature Macky Sall, bu doonoon Jomaay bu njëkk ba la, dalay wax ne moo rey 87 morts, moo tax faruma ak moom. Mais keroog le président de la République du waxee noonu. Il y a une nette évolution. Maintenant, si une personne n'est pas capable de lire cela, gare à lui.
Ok, on va essayer d'avancer. Defe naa deux points laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Daanaka décryptage gi ñu def ci dualité gi am au sommet de l'État, ça nous a pris du temps. Il y a eu limogeage foofu ca présidence de la République, ñu indi tey Maître Abdoulaye Tine mu wutu Ousseynou Ly. Am ñu njortu ni Salimata Dieng, par le passé Bassirou Kébé et tant d'autres responsables de Pastef, tey on cède la place tey jii nii à des éléments de la coalition Diomaye Président. Finalement fan la Diomaye jëm? Noo jàngatee tey ñëw Maître Abdoulaye Tine ci porte-parole la présidence de la République en tant que ministre conseiller?
Waaw, xam nga yaa Moussa, jëmbat fa la doy dénkaane fu ka nga wóolu. Ñoom kañ ñoo bëggoon a ñëw rek gëmloo ñu ne nit mën ngaa ànd ak yaa Moussa xeex ba jot ci benn mbir, mais après nga bàyyi ko fi def appel à la candidature, dénk ko Ameth Ndoye mi nga àndalul woon. Ñoom ñoo amoon seen waane boobu di ñu ko wax. Mais loolu ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee ci faisabilité bi, c'est pas possible. Yaa Moussa, mënuñu ànd di uti benn affaire, nga bëgg ma koo xañ. Ànd ak caw di ma xeex, ma ànd ak yaay tuuti dem wuti ko, ñu pare ma bàyyi fi yaay tuuti, mën na def réalisation émission, mën na régie, mën na lépp, te loolu laay wër. Ma bàyyi ko fi dem def appel d'offre pour mu tomber bu subaa ci yaa Moussa mi ma doon xeex. Mais ça va pas, non?
Naa lii nii exemple la ci, mooy que ne sawaay dañoo jëm ci confrontation. Moo tax bu ngeen naan xuloo amul, man xam fu ngeen koy teg, muy jël, muy defar, muy ñage boppam. La présidence de la République, ki yore porte parole bi, lu fa xew da koy xam, parce que bu subaa moo war a waxal présidence. Maintenant di nga ko jox koo xamante ne wóor na ne potentiel adversaire la ci camp ba mu bokk. Yow ñooñu nga war a jàmmarloo. Diomaye tey jii boo doon génne premier adversaire am, da nga naan waa Pastef la. Liñ koy xas kenn xasu ko fi, liñ koy yàq kenn yàq ko fi, liñ koy doya dal kenn defu ko ko, même opposition bi defu ko niñ koy def. Léegi yow nga war a jël ci ñooñu nga xam ne lu bon lu ne ñoom ñoo la koy wax, nga teg kenn ki sa wet mu seel la lu toll ni sa porte parole. Mais saa waay, da nga koy pousse ne la jëli ka la doy, ka bokk ak yow gis-gis, ki pare pour ànd ak yow jàmmaarloog ñooñu, moom nga fay teg.
Va-t-on vers un réaménagement wala sax benn attelage gu bees gouvernement bi, ba sax ñu ngi wax ni est-ce que duñu changer poste PM bi, indi fa keneen? Yow noo gisee débat boobu ak ni mbir yi di dérouler nii?
Su ma ko nangulee ne am na tuuti génie politique foofu la, man su fekkee nangul naa Diomaye ne am na ci génie politique. Waaw, ni tetee man wala keneen day tobb fuggam mu jëlee Ousmane ci primature bi. Boo ko fa jëlee mooy déjà may nga ko temps mu dem préparer 2029. Il n'est plus sous ton contrôle, tu le vois plus, parce que là, tant qu'il est premier ministre, da nga ko tiim di gis léppam, di gis ku dugg primature, ku jénn, ku dugg Petit Palais, ku jénn, ses rendez-vous, tout, tu l'as. Maintenant soo ko fa jëlee mu dem cité kër góor gi, këram la, il a sa vie privée. En tant que président de la République, di nga am ay renseignements ci moom, mais du lépp ngay mën a contenir. Muy voyager di dem bitim réew, di def ay tournées avec la diaspora, di def lépp, day am jot. Donc tu lui l'as donné suffisamment de temps pour mu dem préparer affronter la, alors que loo ko fii gën a tardé politiquement muy gën a baax, sauf que nag réew mi moo ciy perte malheureusement. Mais ci jeu de yo-yo bi ñu nekk di def, je pense que ne le président sait très bien ce qu'il fait et mu ngi cerner ki nga xam ne jàpp naa ne adversaire yi bëri nañ, mais jàpp naa ne potentiel adversaire bi ko gën a mën a sonal, kooku lay doon. Alors maintenant nag ci loolu, lu mu koy gën a teg ci wetam, c'est comme du lait sur le feu, di ko gën a mën a surveiller ba pare di ko gën a mën a piéger. Oui, loo tax tout le temps mu leen di bëgg a gëmloo ne mu ngi Pastef ba léegi. Ñoom xam war nañ xam nañ ne nettement que nekkatul Pastef. Boo ñëwatul ci réunion, buñ la fa wooyee doo fa ñëw, bu la ñeneen ñi wooyee nga dem. Waaw, foofu noo fa nekkate, nekkatoo fa. Mais ci stratégie pour bañ leen a jox suffisamment d'armes ñu koy gën a song, mooy di leen gëmloo ne maa ngi fa. Ah, alors nag le président de la République, ñi ko wër duñu ay cuune politique. Xam nga mën nga ñàkk base politique, parce que en politique yaa Moussa day indi mboolo, Caw indi xel, yaay tuuti indi xaalis.
Ok, am na solo. Ndoye, tàggoo bu dul tàggatoo, parce que dafa mel ni li nu amoon ci waxtu ngir tënk li nu fi amoon ci sujet dab nañu. Tàggoo bu dul tàggatoo, parce que xam naa yoon du yem ci benn.
Waaw.
Beneen yoon ñu gën a waajal. Xëy na nag di la jaajëfal, ndax xam naa ne nag moom ñu bëri dinañ ne yaa Moussa naka la def ba am lii ci Ahmed Ndoye, ndax léegi moom nekkatul ci yenn sorties wala yenn interview. Waaye nag dafa am fu nu jaar. Lam ma seedal yëpp ci moom la nekk. Ndax bokk na ci ñi tax ma ne woon fa ñu daje woon muy Seneweb. Waaye ñaawul ba tey mu rafet. Ñaar boole ñu bu lépp jàllee, muy yonent bi ak Sëriñ Tuba. Donc yal na Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Dolli la tawféex.
Mais ma lay remercier waat.
Waaw.
Bu baax.
Waaw.
Saa ànd nañ ànd bu rafet.
Waaw.
Bokk combat yu bari.
Waaw.
Defandoo la matinale de Seneweb.
Bët set.
Waaw, liggéey liggéey fa lu bari. Vraiment mu nekkoon émission bu neex.
La belle époque.
Waaw, bu neex, bu ma marqué aussi. Bu marqué Sénégalais yi, je pense, parce que bëri na ci ñun ñoo xam ne si lañ am tey visibilité ba Sénégalais yi gën leen ràññee. Donc ma la ci jaajëfal ci jamono boobu, ci li nga ma dolli.
Non, li ñu dollante.
Waaw, li nga ma
Mais Ahmed, un mot ci affaire escroquerie bi, coow li waral coow li ci ay li ay di njàmbat foofu la laa bëgg daanele, parce que waa ji wax na version ba ñu dimbali ko, mais gis nga contre attaque am na ci le véritable propriétaire, moom itamit wax na version, femme ba tamit Wax na version, mais ci lii yëpp, Ahmed, ban taxaw seetlu ak ban jàngat lañ ci war a ñun société sénégalaise? Souvent dañuy gaaw a demee émotion, gaaw a demee compassion. Après bu ñu demee ba ca cappaandaw nga ku nekk naan non, bu ma yëgoon tey, bu ma yëgoon def nag, ndax xaw ma nu mbir mi tëddee. Fa laa bëgg daaneel ak yow doy.
Teelu leenoo ñun bëgguñu ngeen gaañu.
Waaw, Souleymane Faye de wax na ko.
Dañ ko war a teg lu bari, sénégalais yi di ko déglu. Xam soog a jëf moo gën a wóor.
Dëgg la.
Fii nag dañuy jëf ba pare doo ko xami, après réccu. Lii peut-être moo feeñ, mais si même su suñuy choix politique ci leneen ak leneen, noonu la ñuy def. Maag yaa Moussa dañuy jàppante, ma ñëw fii nii Sénégal set wax, du ñu déglu yaa Moussa rek, jël vers position, commencé xarab yaa Moussa, saaga ko, wax ko lu nekk. Alors mënuma comprendre man, parce que xew na ci problème mu natt bi amoon fii.
Yàggul Dara ndeya kaaw ndeya.
Maanaam nit détourné kopparu jàmbur, ñu koy cotiser pour dimbali ko.
Te bi mu détourné ba
C'est-à-dire njubadi léegi fii nii dox na quoi. Kon maanaam ku jubadi mën nañ laa dimbali. C'est-à-dire yaa Moussa, man mën naa ñëw sàcc sa xaalis, nga plainte ma, ñu war maa jàpp, nit ñi ne dañ maa yërëm, cotiser ma pour ma fay la.
Njuumte la, erreur la.
Te ñu war maa corriger pour que prochaine fois ma bañ ko def, mu nekk cas d'école pour que bu subaa keneen bañ ko def. Saa waay, foo dëkk te moomoo ko, buñ la fa jëlee jóg fa. Point barre. C'est-à-dire man ay émotion moom, ay yooyu, man wax dëgg Yàlla, man nekkuma ci yooyu daal. Moomoo, jóg fa. C'est comme si bu ñuy déguerpir nit, non, nangam ak nangam. Sëñ bi, la première question bu ma lay posé: yaa ko moom? Da nga am ay kayitu foofu? Sëñ bi, moomoo, jógal. Bi nga fay toog xam nga ne moomoo. Après nag ci émotion yi, noonu dañuy daan seen doole, dañuy def noonu, yooyu c'est émotif. Alal du yàq alal. Da ngay daan sa doole pour am alal. Fi nga toog alal la tamit, te daa am borom. Léegi yow soo daanub doole pour sa alal, dañ lay bàyyi nga jël alalu jàmbur boobu moomu? Noonu nañuy gérer réew? Kenn gérer noonu état. Moo tax j'ai été d'accord avec maître Bamba Cissé ci déguerpissement yi. Na ma ñëpp mere, sama yoon nekku ci. Parce que nit fu mu moomoon, buñ ko ne jóg fa, da nga fay jóg. Après nag yeneen yi ay émotion la, te nekkuma ci jeu yooyu man.
Jàppale wuñu ko sax, ndax ba tey des na, te waroon naa mesure d'accompagnement.
Léegi nag nan la nit di moomee këram? Xëy nga fay tabax, ñu xamal la ne moomoo, nga dem ñaan ko njekk ba ne da nga koy jënd, mu ne la waxal ni nga ko mënee, nga ne 50 millions nga mën, mu ne la noo koy fayee, nga wax ni nga koy fayee. Defoo benn versement pendant presque combien d'années. Mu xëy bés loolu yamatoo ci, mu dégg ne yaa ngi koy jaay, mu ñëwaat avertir la, dem ak yow ci yoon pour nga jénn këram. Nga saraxuwaat ne bëgg ngaa jënd sax, mais yoroo, parce que li nga yoroon yëpp def nga ko ci tabax. Mu ne la kon am 10 millions, nga dem fayi caution devant l'imam du quartier. Am ay seede. Pour nga jénn, jénnaatoo, nga tëddaat ci 10 millions bi. Ba xëy bés ñu lay jénne, ñu ne ki def loolu lépp moo bon. Ki tëdd ci yëfu jàmbur plus 10 millions, kookoo baax. Kooku lañ war a yërëm. Mais c'est quel genre de yërmande ça? Li ma gën a métti dans cette histoire de Kopar Express, yaa Moussa, xam nga lan la? Te ñi mee naa ko giiñ te duma lakk. Ñi ciy cotiser yëpp di ci def seen dërëm, am nañ mbokk bu amul fu mu dëkk te fàttuñu ko, luwee luñ ko, fayaluñ ko location. Am nañ mbokk bu am problème mu fay location bañ génne ko, musuñu koo dimbali, musuñu koo taxaw. Am nañ mbokk bu am problème mu ordonnance, musuñoo dem ne ko jàppal li ci ordonnance bi. Lii ban xeetu mbaax la? Am ñooñu ñëpp, ku ci nekk am nga mbokk boo mën a dimbali te dimbali woo ko.
Am na ndimbal gu ma
Te buñ ne Kopar Express rek, ku ne daw jóg.
Ah déet, man de sama bos de am na lu ma fa dugaloon ci ndimbal daay 0 franc. Barkeel doy caaxaan te farata la woon de. Ma ree loolu tuuti. Ahmed, gaaw tuuti lay tàggatoo, waxtu wi dem nañu balaa tuuti di ma carton rouge.
Maa leen di jaajëfal bu baax maa di kontaan ci bokkoon ak yow jotaay bi.
En tout cas daal, loo bëgg wax sénégalais daal mooy ñu tey daal.
Tey teeylu leen daal nañ ko teg.
ci lu ma ci Ci lu mën a
Waaw, teeylu leen daal nañ ko tegaat bu baax a baax bu Souleymane Faye.
Jërëjëf di ko.
Ndax xam doog a jëf moo gën a wóor.
Moo gën a wóor, moo gën a wóor. Dinañ amaat yeneen rendez-vous ak moom Ahmed Ndoye. Vraiment di ko jaajëfal ci modestie bi ak wuysi bi, ndax jamono xat na, waaye nag mu nangul nu ko, ndax fii tamit bu weesoo lépp it kërama. Di jaajëfal soxna tuuti bi ñu nekkaloon ci réalisation bi ak l'ensemble de la coordination. Di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen édition, yeneen jotaay. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.